Biñ leen attaqué jub leen, ma ne ko ah kon yéen defoo leen, kon yéen li ngeen di def yéen a ko tey. Ci lañ leen attaqué, jàmmaarloog ñoom, rey leen, escanté leen ñoom ñëpp, sànni leen géej. Biñ leen sànnee géej, ci la ñuy soog a jël cap normal, gaal gi soog a daw normal. Avant ñu leen di rey, bu ñuy daw, ndax ñun daw nañ ba team Espagne ba war a dawee dernier programme pour dem ci île bi, gaal gi mënta dem.
Lu téye gaal gi ba mënta dem?
Ndax bu ñuy daw, ñoom dañuy sëgg ci boor bi, ñi nekk ci boor bi, ñi nekk ci boor bi, ñu dugal seeni loxo ci ndox mi.
Waaw.
Gaal gi di daw, ñuy dëral, ñuy contre gaal gi. Mais boobu ñun xamuñ ci dara.
Boobu machine lan ngeen samp, 40 chevaux wala 60 chevaux?
Ñaari 40 yi bees tax la ñu yor ay Yamaha.
Mais 40 nu muy dawee ba pare nit samp ay loxoom di ko dëral?
Waaw, maanaam loolu xam nga Xam nga loolu, maanaam loolu ñoom seen mbiru bopp la.
Am na lu mu rax.
Même ba ñi ñuy sol sax, ñooñu loolu la ñuy def. Léegi nag ñun biñ demee, buñ defee loolu, machine bi après day fay.
Machine bi buñ sampee seen loxo ci ndox mi, machine bi day fay.
Waaw, machine bi day fay. Comme tey maanaam ngay teere ba jub kaw joor gi, sa diggante kaw joor gi des ay 10 kilomètres. Léegi bu machine bi fayee, nga taal ba sonn tàkkul, nga nekk fa tas carburateur, lakk ay buus yi, après gaal gi day demaat ay 80 nangam kilomètres sa biir géej.
Te machine bu bees tax la.
Machine bu bees tax ñoo ko daj. Benn machine bi da doon dem géej, ñu tas ko def ci plus de 300 000. Machine bu màgget ba moo ñu yóbbu ba Espagne. Bu màgget bi moo ñu yóbbu ba Espagne. Ci lañ nekk nag, gars yi bu ñuy daw, gars yi di contre, ñun xamuñ ci dara. Bi affaire bi demee nag ba feeñ, biñ doxee seen kaw ba xam loolu, ci lañ leen commencé garder, xeex ak ñoom. Ñi ci war a wàcce ñu wàcce leen, ñu dese si ñaar, ñu ne ñaar ñi duñ leen rey, dañ leen di téye ba teeral leen. Mais ñaar ñooñu tamit tarjal ñu si yoon wi. Xam nga jant moom, ndax yow mool nga. Jant fi muy génnee, boo fa tegee ku ne xam ne yaa ngi teg si kaw joor. Dañ fay teg ay 4 jours yoo xamante ne nii duñ gis janeer, duñ gis lampe, duñ gis dara. Bato mënuñu koo gis, gaal mënuñu koo gis. Mujj gi ñooñu bu gaal gi di daw, ñoom it ñuy def la ñële doon def. Ñoom it ñoom ñaar ñu wàcc leen, escanté leen. Biñ leen soobee ci lañ daw ba dal ci ay bato, di leen ñaan ndox. Boobu xiif nañ, sonn nañ, mar nañ. Ba tey mujj gi ñu ñuy roose ay ndox ba ñoo diigal. Ñu topp leen ak tankeer yi, tankeer yi di ñu bëgg a war. Ndax boobu mar nañ trop. Léegi après ci lañ jeeg saay ci guddi gi ñu gis janeer. Am benn gendar bu nekkoon ci gaal gi ne janeer yi janeeru Nouadhibou la. Ci lañ ci teg ba dugg biir Nouadhibou. Ndax booy yi wàññeeku yëpp, ay booy taala, booy yi ci wàññeeku yëpp, bi gaal gi tëmbee, nit mbokkam. Nit bu gaal tëmbee da ngay toog say mbokk. Mais bi gaal gi tëmbee, ñu ci bëri dañoo dem toog ca bopp gaal ga, te xamante wuñoo ak ñoom, di fa finaan. Ñenn ñi nga xamante suñu borom may na leen as tuut, biñ commencé xelmate dañoo daw ñëw ci ñun toog. Ñenn ñi nag ba ñuy daw di fa jógee, fekk boobu gars yi escanté nañ leen.
Trop tard.
Waaw. Taala toll na diggante boo xam ne maa ngi moom bagaasu gaal yi, am na ñoo xam ne sama nag moo ma ko takkoon. Man sama yosa ngi sama digg ba léegi. Taala am na yoo xam dafa tekki jox ma ko, dénk ma ko ba mu am 3 jours di ma ko laajaat. Moom am na diggante boo xam mu ne fii laay toog dematuma, tekki gàllaaji jox ma, ba dénk ko sama benn booy. Booy bi tee gàllaaji ba mu am 3 jours mu laaj ma ko, bi ma ko laajaatee mu dellu. Bi mu delluwaatee ba muy ñëwaat fekk kaawu na. Ndax ñun dem nañ ba couscous bi nga xam moom lañ toog, couscous bu wow bi, moom la ñuy ñëw bu ñu ñëwee am ci benn tibb bu yëy, bu ñu yëyee ba mu nooy ñu jàllale.
Parce que amatu leen ndox, amatu leen dara.
Amatuñu dara, jël pot bi tànk ndoxum géej naan ba suñ biir fees. Dem nañ ba ndoxum géej mi doon daw suñ biir yi. Gaal gi dem nañ ba ay 6 personnes ñoo koy as guddi. Billaahi wallaahi taalaahi, nit day dee nga sànni ko, nga xëyaat suba gis ko ci gaal gi. Billaahi wallaahi taalaahi.